VFX footage. VFX footage.
Déet, boo tegee benn itam ñu teg ko ci rek. Kii itam donc kii daal man sëdd naa ko fi ci benn daje ay sufiyanke xaadir yi bu di ci Maroc. Bayt ñaari bayt yi laa ci wax rek si am na ci xale yi ñu fi nekk ku jooy bay waaj a ñàkk ba kanam waxambaane bëgg. Mu ne tadakkartu wa zikra tukadiru lil mahya layali ijtimaai alxayi fi lxadrati alulya wal aliya yuxaadiruni fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta wa lan naxya. Mu ne tadakkartu fàttaliku naa, waxagul li muy fàttaliku mais dana ci dugal jumla ne wa zikraata fàttaliku kat tukadiru fàttaliku gi tukadiru dana nëxal lii ñeel ma almaxya dund bi. Loo fàttaliku? Mu ne layaali ijtimaai xayi ci guddi yi daje gàdd gi fil xadrati ci pay ba al ulya ba gën a koy wala al aliya ba aji koy ba guddi ya gàdd ga daan daje ci pay bu koy ba ma fàttaliku naa ko rek sama àddina. Ndax mu ne booba yu xaadiru nii dana waxtaan ak man fityaanu sidqin ay ndaw yoo xam ne dëgg dëgg mooy seen soobu xadax la su ñoo xam ne sellal nañ xasdan ak jublu ilallaay jëm ci Yàlla raxuñ ca dara lan namuuta duñ fanaaw yem ca rek wala ndax yaata duñ baqaaw yem ca rek dañuy biir rek nekk fa lan namuut su ma la yamut fiihaa wala yaxya lan namuuta wala ndax yaa duñ yem ci sharia bàyyi xaqiqa duñ yem ci xaqiqa bàyyi sharia duñ fanaaw bàyyi baqaaw duñ baqaaw bàyyi fanaaw. Tanazaa kasa dikri asxaabu cheikhina wa dikru rasulillahi fi arfahi lmaxya. Mu ne tanazaa baamuwante na kii wax kii wax waaye mu ne tanazaa xëccoo na kasa zikri goblet baa moom tudd Yàlla. Xam nga foofu amul xëccoo waaye ñi dañuy wax ñi ñuy wax kii wax ak kii baar moom la wax tanazaa. Asxaabu cheikhina taalubé suñu sëriñ bi maanaam Tiijaan yi ña ngay sikkar di baaruwante wa dikri rasulillahi ak sax tagg yonent bi fii ërfayil maxyaa nag fekk ña nga nekk ci gën ja netixi dund. Fa tawran li wuraadin wa tawran li saadirin wa awinatan lil xay axsin bihi saaya. Fa tawran léeg-léeg li wuraadin ña ngay sikkar ak a way ngir way rot si. Wa tawran léeg-léeg li saadirin ñeel kuy gongee ko root na ba pare. Léeg-léeg ñuy sikkaral ku soobu la ñuy sikkaral ko egg te ñuy sikkaral ku fi dëkk la ñuy sikkaral gan gongee ko ak rot si rek. Waaye ne tam léeg-léeg nag lil xay yi jëf yëpp ñeel na aji dund ji dul dee wala gàdd gi nekk ak seen kawteef rafetlul bii ci moom saa yéen ci dox. Koo xam ne sa saa yu sa sëyru saa yu mooy sëyru rek mooy léeg-léeg ngay sikkaral lu lil waaridi léeg-léeg ngay sikkaral li saadiri léeg-léeg ngay sikkaral lil xay ahsin ak rafet ma saa yéen ci ab dox. Waaw kuy doxee noonu daal moo rafet. Benn waaye na ma daal am na jëmi jamono de moom lu mu guddi guddi boo ne cell foo nga dégg rek kàddu sikkar guy jub ci fu ruqee ci mbir te kenn du ko baaw kenn day toog rek joor. Mu ne nahiimu bihi tawran wa tawran bi sirrihi wa sirri rasulillahi tayyan ala tayya. Mu wax nag xaal bañ rek mu ne nahiimu danañu gëlëm bihi ci moom tawran léeg-léeg maanaam ci jamono wa tawran yeneen jamono bi sirrihi ci mbootam ma léeg-léeg ci cheikh léeg-léeg ci waarisom wa sirri rasulillahi ak mbootam yonent Yàlla Muhammad tayyan muy lem ala gu kowe tayyan geneen lem ñuy lem di tegale rek. Waaw tey yu fekkee ne lu gudd la daf koo gàttal tey yu fekkee lu gàttal la daf koy guddal. Waaw ñoom ca rek Yan ala tayya, ala pare nag fa ala gi ñu duñ ko bind, duñ ci def yaa, dañ koy def laam. Ala yaalu boo ko teg. Waaw, kii soppi nañ ko moom itam. Fa taa rasulullahi wa ala nii rek comme ça. Fa taa rasulullahi mursalu zaatihi la léegi bi lu yàgg ñu ko bind marsulu nag, mais mursalu zaatihi lañ mujj a wax. Fa taa yonte Yàlla Muhammad, Taaha rasulullahi mi yonente ba Yàlla bi, mursalu zaatihi, ki nga xam ne Yàllaa ko yónni, zaatullahi itam moo ko yónni. Fa Taaha, fa Taaha dañ koy nasab, moom nuriidu lañ nam man, maanaam fa nuriidu Taaha rasulallahi, ban waxee rek rasula zaatihi, mursala zaatihi. Nuriidu fala soda naruumu wala rayya. Soda ak rayya yépp mi ngi mel ni laylaa rek, mi ngi mel ni kumba ci wax yaaram. Mu ne yonent lañ bëgg, moom mi zaatul ilaahi yi yónni, moom lañ soxla, soxlawuñ soda, soxlawuñ itam rayya. Fa nuriidu Taaha rasulallahi mursala zaatihi, fala nuriidu soda wala naruumu rayya. Naruumu mooy sàkku, loolu mooy rek kenn amuñ benn xijaab bu dox suñ diggante ñoom daal. Walin laa ana lu tere nag loolu, pourquoi pas? Wa ayni, te sama bët bi moom, xad raathu, janoon naag moom, bi yaqzatin, ci xeew ci lu dul nelaw, bi xayi ladi dafay jokkoo bi, dégg nga, bi xayi ladi, ci gàdd ka nga xam ne ahwaa dana ma sopp ko ma da dari diirab jamono wa dunya ak àddina yépp sax. Munu maa ñàkk mel noonu ci ndax man dama koo gis yaqzatan ca gàdd ak ki ma bëgg ci àddina ak jamono yépp. Kooku kana gis naa ko ci pays Yàlla. Wa aydan, ak itam, araa dana ma gis aynaya, suma ñaari gët yi, tushbihu, muy niru, aynahoo, bëtam ba, jamaalan, ci taar. Fa hal tul fii moo gaa ndax danga fekk benn bés rek min suniyan ci aji ñaareel ci taar wala melo li Ahmada ñeel yonent Yàlla Muhammad? Amul kenn ku mel ni moom. Aynaya tushbihu aynaya ngay def ko benn yaa rek. Aynaya, ara aynaya tushbihu aynahu jamalan. Fa hal tulfi li Ahmada min sunya. Sunya mooy saanin rek. Alayhi salaatul